Alors, salaamaaleykum wa rahmatullah, cher internaute. May ñëw di ziar ak mbégte. Mbégte gi nag mooy li ñu dàpp rek di xibaar bu bees boobu. Jotoon naa ca bind depuis avant ñuy ndogu ni Ousmane Sonko libre na, parce que amoon naa ci information yu leer. Waaye tey jii firnde bi leer na bu baax a baax a baax. Donc ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ko sant Yàlla. Mais teewut aussi ñu xam ni li Ousmane Sonko doon wax rek neew kon neewoon na ni Macky Sall, ni ngeen tappalee ba dugal ma ci kaso bi, di ngeen tappalee noonu ba génne ma ci. Te wax dëgg Yàlla, loolu mooy lu waxu dëgg, te noonu la demee. Ñoom ñoo fexe woon ba jiñ ko liñ koy jiñ, dugal ko. Ñoom it ñoo fexe ba ci seen i ñooñ, seen i député bopp, fexe fexe ba génne ko ca. Kon ku sell ki, wax dëgg Yàlla, waxam du fanaan biti, mën na guddee nag. Alors, mais nag dama amoon beneen njàngat bu ma war a defaat ci événement bi, parce que bu ñu fàtte ni évidemment Macky Sall toujours li mu bëgg, li mu teg bëtam du ci mas a jóg. Maanaam Macky Sall lan la teg bëtam mooy naka lay fexe ba féewale waa Pastef, parce que dooley Pastef daf ko jaaxal. Nan lay def ba diviser Pastef ba léegi jógu ci. Te bu ñuy xool doxalin bi, da ngay gis ni toujours moo ngi ci idée. Wax naa leen ko ba tàyyi ni Macky Sall xelam mësta jóg ci tuxal élection yi, mësta jóg ci féewale également ñi nga xamante ni mooy patriotes yi, jaxase Sénégal yi seen biir. Alors ci loolu nag dafa am ñetti firnde yu wone ni Macky Sall ci loolu la nekk, te nag waruñ ko ko may, te war nañ ci bàyyi xel. Benn bi bokk nañ ci, waxoon naa leen ko démb, barki démb bi mu indee datu élection bi le 24, indi fi question boo xamante ni moo tax mu poussé waa PDS ñu jafandu ci ba def benn recours ci Cour suprême. Ci kaw dañu xool nu ñu mën a annuler décret boobu. Suñ ko annuler, su ko defee dafay indi pëccëxoo entre Cour suprême ak Conseil constitutionnel. Su ko defee moom mu mën saa sukkandiku, donte ni sax amul benn maqaama di dissoudre donc Conseil constitutionnel. Dégg ngeen ko, waa PDS yi wax ko, parce que loolu la ñu bëgg a jéem a def ci forcing. Alors pour loolu am nag, conditions yi lay créer ba nga xamante ni moom dina fexe ba kenn du ko ci mën a sikk. Ba ca njëkk mooy fexe na ba jël Amadou Ba ni def koo dégluwoo. Léegi nee na gaayam yi campagne leen ko pour que bu leen na xewee ëllëg suba, li nga xamante ne njott nañu loolu la bëgg moom, su ko defee mu mën a woon ni man j'ai toujours eu une intention pour que élection yi am le 24. Jëloon naa décret, dem naa ba sax wax sama waa campagne pour ñu campagne, waaye Cour suprême bi waxee na nii. Ngeen dégg bu baax. Deuxième bi mooy, deuxième bi ëpp solo encore, mooy l'avocat général au niveau de la Cour suprême, ki nga xamante ni tey moo war a layal mbir mi, mooy avocat Ousmane Diagne bi ñu njort. Parce que Ousmane Diagne, bu ñu leen fàttaliku ni bi fi xamante ni Ousmane Sonko ñoo ngi ko fi topp rajo beeg yu mel noonu, génne nañ ko ci liste bi, moom moo fi taxawoon taxawal taxawaay boo xamante ni bu jéggi dayoo, bañ naan procureur boobu général bi dafa jël contre-pied wu en tout cas donc maître Ciré Ba, c'est-à-dire que donc à Ciré Ba, maanaam président donc de la Cour suprême, wax loo xamante ni dafa jaaxaloon nit ñi, parce que dafa nañu il n'a dit que le droit. Donc ku mel noonu nag, donte taxawaay bi mu amoon ci mbirum droit, tey ñu ne la suba moo war a taxaw défendre lu ni mel, défendre donc recours bi, maanaam pas défendre mais maanaam wax ci recours bi, ndax da koy day dem dans le sens rejeter ko wala donc day dem dans le sens en tout cas ànd ci. Loolu moo lay won ni tey bu fekkee ni suba ku mel noonu dafa taxaw wax ni effectivement dañoo jalgati loi organique bi, que décret bii Macky Sall jël warta am, maanaam mu lay ci sens boobu, dafay nekk loo xamante ni bu fekkee ni waa Pastef yi wala ñu ni mel jéem nañ ko diingat, dañ naan wala pourtant démb bi mu fi defee nangam fii ngeen taxawoon donc di ko fi tagg. Donc loolu mooy encore piège bi. Moo tax l'élément ki war a wax nekk une pièce maîtresse ci combat bi, pour montrer que ni man li may yaakaar njort ko mooy toujours Macky Sall la ngi ci tànk nu muy fexe ba ñu yegg si neenal donc élection yi, décret bi, pour que mu am crise bi mu bëgg, afin que moom mu peut-être moo am ut ay prox ndolli boppam. Donc ba léegi nga gis ni élément boobu di central di maître de Ousmane Diagne nekk na maître Ousmane Diagne nekk na élément bu doy waar ci dossier bi nga xamante ni suba war nañ ko àtte, ndax dañuy continuer di def élection yi, maanaam dàq décret Macky Sall bi. Donte ni dàq ko taxut élection donc ñàkk am, parce que Conseil constitutionnel ba léegi moom cëggal guyam buñ ko defee ca changé, dina jëlaat décision wax ni ñu war a doxalee. Loolu moom leer na ma. Par conséquent, mais day indi rek jaxasoo bi mu nar a indi. Léegi nag loolu yëpp calculer nañ ko ba Libérer Ousmane Sonko ci veille bi, nga xamante ni ci guddi gi ba bu ñu yeewoo, nit ñi dañuy nekk ci mbégte, nit ñi dañuy nekk ci seeni euphorie. Su ko defee, décision ba ñu war a joxe suba entre 9h ba midi, suñ ko joxee, nit ñi dañu dootuñu am benn fitna, maanaam dootuñu am fitna boobu ñu doon am. Nga xamante ni la ko doon faral di indi psychologiquement, boo ko xoolee, bokkoon na ci le fait que dañoo téye Ousmane Sonko. Nga xamante ni bu décision yu mel noonu amaan, nit ñi dañuy ànd ak xadar boo xamante ni taal beeg reyante bi mel ni tuleeg màlle, parce que dañuy njort ni Macky Sall la mu bëggoon mooy fexe ba bu élection yi téye Ousmane Sonko, jéem a falsifier élection yi, gagné ko. Te su ko gañee, dañuy daan Ousmane Sonko daan yoo xamante ni lu toll ci lu mat 10 ati kaso yu mel noonu. Loolu bokkoon na ci li doon tax nit ñi di ànd ak xadar, di ànd ak nii. Léegi nag ñoom jàpp nañu suñ ko defee nii, libéré ko ci veille bi, su fekkee ni décision bi dem na ci sens bi ñu ko bëggee ñoom, te loolu la ñuy bëgg ñoom ilaa yow mi di ni, su ko defee donc nit ñi dañuy naan yasax, dañuy nekk ci ñaari boor, duñu xam ndax dañoo war a xeex wala dañoo war a yuuxu wala dañoo war a ree wala dañoo war a fecc. Donc finalement, su ko defee, dëkk bi dañuy nekk ci benn calme calme boo xamante ni loolu moo arrangé donc Macky Sall. Nga gis encore piège libération bi ci veille bi, donc élément bu am solo la bu ñu war a jàngat. Te lépp luñ ci jàngat ci loolu, bu loolu weesoo, bëgg nañoo feewale ñu ni waaw, ñenn ñi su ko defee ñu jàpp ni bu ñu reprendre élection yi, Ousmane Sonko day bokk, te bu bokkee, bu boobaa dina indi xaajaloo entre Diomaye, ñi àndoon ak Diomaye ak ñi àndoon ak donc Sonko, wala naka la waa Pastef yi def ba nga xamante ni réconciliation bi nar a am, jógewaat ci Diomaye demaat ci donc Ousmane Sonko. Ma leen di xamal ne rek piège yooyu yëpp nañ ko xam ba xam nuñ koy éviter, maanaam muy Ousmane muy Diomaye, ñun li ñu gëm na élection am donc le 24 mars bi, parce que li ñu gëm mooy Pastef, incha Allah, candidat bu mën a dem dina ko gagné. Te bu ko Diomaye gagné, Diomaye mooy Sonko, te loolu dañ ko gëm, dara mënuñ ci génne, parce que ku sell ki Ousmane Sonko ci boppam, jëmmi boppam taxu koy xeex. Yàgg na ko wax, te nii mu doxalee wane na ni jëmmi boppam taxu koy xeex. Donc Diomaye gagné élection yi wala Sonko mu ko gagné, ça revient au même. Kon nag jarut ñuy retourné waat di delluwaat en arrière, wala ñu jéem a gëm ni ndokk sax d'accord nañ ko annuler ndax Ousmane Sonko bokkaat. Su ko defee donc loolu moo ñu gënal. Lenn amut lu ñu ci gënal. Li ñu gënal mooy li ñu gëm mooy projet bi, comme ni ko Ousmane Sonko waxoon, na projet bi jàll, nañ ci ànd te mu jàll. Loolu mooy li nga xamante ni mooy l'essentiel. Te 24 mars bi dara waruñoo tee danga ko dem élection. Léegi kay li tax muy neex mooy Ousmane ak Diomaye yëpp dañuy bokk di campagne. Su ko defee, encore une fois, victoire bi gën a nekk une victoire éclatante. Mais buñ ñu dox suñu diggante ba jéem ñu féewale ilaa yow mi diini, restons encore focus sur l'essentiel. Seen diversion yi ñuy def bu mu ñu ëppale ñun Ousmane Sonko, moom mu newoon ci kaso bi, mu nekk génn ci kaso bi, gëm nañ ni projet bi donc mooy li nga xamante ni moo ñu féete ñun ñëpp kaw. Donc loolu suñ ko xamee rek, kenn du ñu mën a féewale, kenn du ñu mën a tasaare. Donc te suñu ko defee dinañ ci am ndam. Ñu bàyyi xel bu baax nag li ma leen wax nii, ñi leen Macky Sall encore une fois moo ngi ci ay pexeem, te li mu teg yépp ay pexe mooy fexe ba nga xamante ni dinañ ko annuler décret bi mu bëgg, ànd koog waa PDS. Su ko defee ñu xalaat ni dañu war a mën a tëggaat élection yi, parce que diggante bi buñ ko ci jàppaatee néew ko bëri dina mën a dépasser donc le 2 avril. Waaye Conseil constitutionnel, quelles que soient donc les circonstances, li gëm mooy Macky Sall moom le 2 avril dootu fi toog, te ilaa yow mi dini du moom fi nekkaat di wuutu ku mën a doon. Te élection yi même buñ ko doon jàppaat au-delà donc du 2 avril, liste bi nga xamante ni mooy 19 candidats yi moom la Conseil constitutionnel donc di valider waat. Lenn dong nga mën a tax loolu lu mel noonu du am mooy Macky Sall démissionné ci diggante bi. Te bu démissionné wut ba le 2 avril jeex nag, mënta fexete ba nga xamante ni liste bi dinañ ko changé. Élection na à la bulda day am, te buy am 19 candidats yi nga xamante ni Conseil constitutionnel validé na ko, quels que soient les obstacles, loolu mooy continuer. Ma bëggoon ngeen xamal ko seen bopp te xam ni lu mu mën a dogal rek, nañu xam ne lii lu mu bëggoon la. Bu fekkee ne dañu jéem a annuler donc décret bi, waaye du loolu moo ko ci génne. Lu mu mën a def rek, musibay boppam lay doon ila yow mi diini. Nam ko defee woon démb ba ci tey jii, ay gàccee boppam lay dugg ila yow mi diini. Li am ba leer mooy Sénégalais yi yeewu nañ, te kenn mënu leen a nax, te kenn mënu leen a divertir ci yenn éléments yi. Loolu laa ni woon naa ko partager ak internautes yi. Ku ko mën a partager aussi nga partager ko. Wasalaam, jërë ngeen jëf.